Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Loolu Maam Cheikh Rafal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu ala Muhammadin wa man walahu. Wa baadu, fal qasdu li abdillahi muasisi tuyoori lil ilah. Bokki jullit yi, nuy sant Yàlla di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di tàggu sunuy kilifa yi nekk ci diiwaan bi, ci njiital Serigne Cheikh Baara Lahat ak sama turandoo Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, ak ñi fi di ay autorité, ak ñi fi di baay, ak ñi fi di ndey, ak ñi fi di mag, ak ñi fi di rakk. Ñu li leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy wax ni bis dafa ñëw, nuy 20 fani koor. Bi bis bi ñëwee, li waraloon bis bi mu di ak njébbulu. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di wax ci téereem bu sell bi la nga xam ni moo xewoon ci bis bi tey 1883, dëppoog asas ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, dëppoog sasin ci Sëriñ Mouhamadul Basir al Mbakki rahimahumullah. Maa ngi koy wax ni sëriñ bi dani fa man araada al xayra fi daarayni fal yallus bii. Nee na sëñ bi dafa toog ba bis bi mu ni ku bëgg yiwu àddina ak wul àllaaxira na ñëw wéeru ci man. Nee na nan lay wéeroo ci moom nag? Mu ni faasa muridun xaadahu llahu ila taallaqa bi wa yuda bil ila. Sëriñ bi ni képp koo xam ni kii namm nga Yàlla, wommatu jëm ci Yàlla, ñëwal aju ci man, danga am cër bu xéewale. Mu ni faaza muridun lam yamal minni bima bihi yaxusu xayru man ni. Nee na murid bi nga xam ne dafa aju ci moom Sëriñ Bamba, nee na te jëngalul xolam jëme fenn, nee na lam cay amee mooy làq na xéewal ak ndimbal lu jóge ci sun borom. Mu ni faasa muridu laasa biya bi ma yafuuq ma zannuhu billahi jaariya rafiq. Nee na murid bi nga xam ne dafa aju ci moom, am na loo xam ne nii dana kowe njortam, lu mu xalaatoon ba defe ni loola lay am, day am lu ko ëpp ci Yàlla mi nga xam ni jaariya rafiq mooy dëkkaaloo dëkkaande waaleem bi nga xam ni moo àndandoo ñeewante. Sëriñ bi ni kullu muridin biya yaluusu yasaadu wa innahu min al atha mubaad. Nee na képp murid boo xam ni kii murid nag moom ñépp ci lañ bokk. Kuy wax asadoon la ilaha illallah wa asadoon muhammad rasulullah, murid nga, ndax yaa ngi nam mu jëm ci Yàlla. Kon ñu yéene waale ci ñépp ci boobu. Mu ni kullu muridin bi yàlla su yasadu, nee na képp murid te wéeru ci moom, nee na dana mu texe. Nee na wa innahu min al atha mubaad, nee na lor lu mu man di doon da koy sori. Mu ni li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Nee na ki wéeru ci moom, nee na day mucc ci nëx-nëxi àdduna, bisu penc itam dafay mucc. Muy wax nag wasful murid, nan la murid di mel. Mu ni wasful murid tarkuhul irada li wacci man yafalu ma arada. Nee na nit bu fekkee ni dafa bëgg a doonu murid, nan lay mel? Nee na du wut na mel, na bàyyi sëñ bi namm rek. Nee na bu ko defee yasil lahu wa xayruhu aw laahu. Nee na dana àgg ci boroom bu dégloo ndigalal sëñ bi, te Yàlla dana ko méngal ay xéewal. Mu ni nag man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu aw laahu. Mu ni koo xam ni kii nammul lu dul Yàlla, lu dul boroomam, nee na day dana mu àgg te dana am ngën ji ay xéewal. Moo tax mu ni fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Nee na ku aju ci ku àgg da nga àgg. Moom la mag ñi daa wax, magi Baay Faal yi dañ daa wax góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Mooy li nga xam ni moom la ñuy waxee ak njébbal, dug bokkaale. Wabtaxu ilayhil wasila la Alquran wax. Mënu leen a ñàkk sàkku insel bu leen di jàllale ci li ngeen bëgg. Loolu mooy diggante taalibe akub sëriñ. Moo tax mu ni fa man taallaqa bi waasilin wasal, ku aju ci ku àgg da nga àgg. Waaye nag wa man taallaqa bi aksiin fasal, boo ajoo ci ku àggul nag doo àgg. Dañuy wax ni boo bëggee ngërëmal Yàlla da ngay dem ci koo xam ni ki Yàlla da koo gërëm. Waaw, boo bëggee wut ngërëm ci ku Yàlla gërëmul doo am ngërëm. Mu ni wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday sayxin fa yulqa mi ana. Mu ni képp koo xam ni ki yaruñu ko ci jamono jii ci loxoy sëriñ, nee na day dajeek coono rek. Mooy tax kër këri jamono ji léeg-léeg ngeen dégg ñu ni ñi ngi geraw wala nangam, waaye déggu leen ñun donga yaa ngay geraw. Moo tax mu ni wa kullu man yata'addab zamana, képp koo xam ni ki yaree su ko ci jamono ji ala yaday sayxin fa yulqaa mi ana, nee na bu ci loxoy sëriñ day dajeek coono rek. Ndax li anna man addima shaykhan murshida fa sayquhu shaytaanu xaysu qasada. Nee na koo xam ni kii wutul ab sëriñ mu jubbanti ko, nee na fa sayquhu shaytaan, nee na sëriñam saytaane rek lay doon ay su xasada fu man di jëm. Nee na fa sayxu laa yuxaaliful mushafaa fa man naha amral murabbin tafaa. Nee na fa sayxu, nee na sëriñ day du wuute woon teeg aji ramm ji. Mooy aji ramm ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La muy digle mu lu koy digle, la muy tere mu di ko bàyyilu. Moo tax mu ni fa mën naa amral murabbin tafaa, képp ku jublu ci ndigalil ku lay ku yare, nee na dana mu jariñ. Mu ni fa ay suma amarakal murabbi fam tasil lil amra tasil li rabbi. Nee na ki la yar di sa kilifa di la digal, taqool ak lim lay digal, nee na ci loolu ngay àgge ci sa borom. Mu ne fa hay suma amarakal murabbi fam tasil amra tasil li rabbi wa haysuma nahaaka an sayin tamil lahu an ridan la taxfula. Nee na fu la sa sëriñ da digale dara, tere dara, nee na tamil lahu wa an ridan la taxfula, jëngal jëm ci loolu, bàyyi ko ngir ngërëm, bul ko sàggane. Muy wax nag melaw muridu saadiq. Nee na sifaatu saadiqil muridi arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Nee na buñ la nee melaw murid saadiq nan lay mel, mun la ñeent la, ñeenti woy la. Nee na tënk na ko ngir bañ mu woru. Ashidqu fi mahabbati sayx. Nee na murid saadiq dëgg day bëgg ab sëriñam faw. Summa imtisaali amrihi ay su warat. Nee na fu sëñ bi joxe ndigal rek nga daal di cay ne. Wa tarkul i'tiraadi mutlaqan. Nee na nga bàyyi gaaral sëñ bi joxe ndigal nga naan loolu gaa yi kenn mënu ko. Moo xam bi baatinin alayhi fi ma xad rafaw walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rafaw, doonte lu nëbbu la sax nga naan loolu mënee su ko. Mu ni wa maa sal muxtiyaari, boo àndeek sëb sëriñ da ngay ànd ak moom bañ a wut looy tànn wala looy bëgg. Li xusni zannihi bila inkaar.
Nga jël sa njort rafetal ko ci lu ngay weddi la ñuy kii la muy digle. Mu ni fa kullu man jamaa asi sifaat min al muridina fa yudriku sixaat. Mu ni ku boole yii dey ci melo yii ci murid yi, la nga bëgg danga ko am. Loolu mooy li waraloon bis bi ba Seex Ibra jël ñëw di sàkku si lii sëñ bi doon wax.
Ñoo ngi wax nag ci kàddu Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb, di ko jotal Serigne Fallou Cheikh ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi teew fii yëpp, ak seexu Cheikh Ibrahima Fall yi teew fii yëpp, ak bonne volonté yi, ak ñi nga xamee ne dañuy soppee Cheikh Ibrahima Fall, ak ñi nga xamee ne dañuy ay wëllëre. Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nee na Serigne Fallou Cheikh, Serigne Cheikh Jëmb nee na moo ngi lay sant fu cant tàmbalee, moo ngi lay gërëm fu ngërëm tàmbalee. Ndax li ko def mooy bi Yàlla dogalee sa waajur bi nga wuutu muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, yàlla na sa borom dolli leeram. Ku ne xamoon na taalibeem, ku ne xamoon na muriteem, ku ne xamoon na it fa mu féete woon sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na sa borom dolli leeram. Nga xam ni ñu bari xam nañ diggante mook sëñ Modou nam ci taxawee woon, fit beeg xel meeg pëstéef beeg ak nam daan fàkkoo di ko ànd ak sëñ Modou, ñuy ànd ak noonee di jël liggéey boobu di ko dugal ci kër Cheikh Ibrahima Fall, muy dem ci kër sëñ Touba. Sëriñ Cheikh Jëmb wax na diggante mook sa waajur, xam na ci lu bari, wax nañu ci lu bari, waaye wax nañu yow sëñ Fallou kat, sëñ bi nee na dafa am ci yow yaakaar. Ndax li ko def mooy da ngay borom pastéef, da ngay borom jom, da ngay borom fit, da ngay borom bëgg. Te Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine daa wax sëñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko bëgg të dëpp fu ne mu nes dafaa yóbbu borom, te yow da nga amu bëgg. Moo tax sëriñ bi nee na na nga rafetum njort te dalal saw xel te xam ne li nga bëgg sama borom dana la ko defal.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Sang bi Sëriñ Baara Lahat, wax jii ma wax samaam dong moo ko fi wax. Weeru koor bi jege, ñi sant Mbay ak Sàmb ak yépp di nëbbatu, mu ne ko yaa xayra dayfin, yow gën ji gan ñëwal ca boo ñëwee soyez le bienvenu. Man day duma ko soyez le bienvenu, dana làqu rek nag moom. Yow buñ su doon seet ci at duñ la tànn, waaye dama bëgg jeunesse bii di ma déglu, xool ci yow ci njub gi ak mbaax gi. Yow référence nga ci jeunesse bii nga xam ne mooy toji kaas, di toji oto, di defi la naan. Yow day sa baay ci boppam ne naa man mi liggéey ak Abdou Diouf pendant 20 ans, saa yu état wu Sénégal dég jam ko Touba dong lañ daan sekkee dégg googu. Abdou Diouf daf maa oo ne ma musuma jàq lu may ci ñaari yëf, événement bii ak problème policier yi. Loo ci xam? Man na ko gannaaw ku dee ñu yóbbu Touba nga sowe, ku am sa soxla sa xel dem Touba, boo dem ak boo demut dem Touba dong laa ci xam man. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak maam Mor Jaara ñoo bokkoon ca Jolof, wëllërante na ku ñu ko génn àdduna sa morom na taxaw ci sa bàmmeel jàngal la suuratu Yaasin. Maam Mor Jaara njëkk a nelaw, maam Alaaji Abdoulaye yónni sama baay mu dem Mbàkke Xewar, fa laa jaar barki démb bi ma jógee ci layatu xadar bi. Waaw, jógee fa ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba jaale ko ko. Sëñ Tuubaa bëgg lool, kontaan lool. Maam Baye Amadou Thiam Abdou Ndiambe bu Midina, nga xam ne ku ko wax ñëpp xam nañ ko, comme ni ñu xamee sëñ Abdourahmane Lo, moom bokkoon na ca délégation ba. Ñaareelu délégation ba nag, alaay xaw ma at ma, waaye Alaaji Omar Ñas nee na ma moom sama baay àndoon, nee na moom day maandu ci Cheikh Ibra Fall. Alaaji Omar Ñas, ñii xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko ci maandu. Mu ne dañoo wàcc ci saxaar gi làqu ci benn côté. Cheikh Ibra Sang bi ne ko demal nga jëli gan gi. Muy xëcc nit ñi di xëcc nit ñi ñëw ba ci sama baay mu nuyu ko ne ko ñes, jël ñaari oomam yi ne ko réll ci suuf, ku mënoon a doon hôpital ngay mujj. Ne ko ñes, mu ne ko yow kan? Mu ne ko Ibra Fall dofu Amadou Bamba dof. Yàlla nag dof rek moo cay jëriñu. Ñun dey duñ wax Baay Faal yi dof lañ, ndax sama baay bu mënee jël ñetti doom yu tudd arab yi, ndax sopp Seydi Ahmad Tidiane, Alaaji Ibrahima mi ñoo bokk ndey ak baay, arabee topp ci moom gaañu. Keneen juddu mu ne arab yi gaañu. Ay cheikh yu jigéen topp ci, kenn ki yaay Seydi Ahmad Tidiane yi, kenn ki yaay yonent bi. Arab yi ñëw, man mii ñëw ñetteel leen mu ne arab yi. Man day xanaa du ma wax loolu. Waaw. Mu ne Cheikh Ibra Fall daal ni Alaaji sama baay sëggal ma boot la, mu ne ko dara jotuma, mu ne ko li sëñ bi wax rek la ñuy def. Loolu nag bu manqué rek yëf yi yàqu, ndigal rek moom lay wax. On applique à la lettre. Wo daf ne demal nga indi ko, xëcc sama baay boot ko di daw. Alaaji Omar nee na may daw di topp ci moom, mënumaa jot Cheikh Ibra. Nangu googa mu nanguloon Cheikh Ahmadou Bamba, moo tax Cheikh Ahmadou Bamba xaasal ko soroor ba ca gën a mag kuñ ko tuddee Cheikh Ibra, liggéeyee ko ko may, moo rek moo am solo. Benn waay ne ma Baay Faal yi di wax seen wax ji dama ko nettali. Ma ne ko ceeb ba day bañ koy bay, kii def na ko dañuy ànd, nuñ tudd xeer. Mu ne ko déet bokkoo ci de. Mu ne ko foo taxaw ma taxaw fa. Ñu dogal ko ci saako yéen ci boto bi ñu ànd. Ñëw Dakar dem ci saako ñu ànd. Ñu def ko ci bitig bi ñu ànd ba ca cin la. Ma ne ko noona mu àndeek moom nag lu Cheikh Ahmadou Bamba am, Cheikh Ibra dana ci am.
Bis bi nag liñ ciy am mooy sant suñu borom bu baax, ndax Sëriñ Fadilou Fall dafa ko teg ci aaya bi nga xam ne moom la suñu borom di wax naan na ngeen booloo ci buumu Yàlla gi te bañ a tàqalikoo. Te Sëriñ Fadilou Fall Seex, lii nga def dangay firi aaya alxuraan boobu suñu borom wax. Li ci dolli ko nag mooy nga tudde ko ki nga xam ne kenn la ci yow. Mu mel ni bis bi bi muy taxaw bi ko sa waajur way woote ci ak xilaafaam ci la tombeloon muy 1974. Booba Cheikh Abdoulaye Fall Ndar moo fi nekk tooge jotaay Cheikh Ibrahima Fall. Sa waajur wa ak jëwriñam ja Cheikh Amadou Fallilou Fall nekk ak moom. Liggéey boobu mu doon liggéeyal waajuram Cheikh Ibrahima Fall, ñu jàppale woon ko ci lool, daroon ko ci, kii féete woon ko ndijoor, kii féete woon ko càmmoñ. Loolu nag soo demee ba jamono dikkaat ba tollu fii, nga jëlaat ab cër joxoon ko sëñ Modou Fallilou Fall ma nga xam ne moo ko Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñoo bokk lépp, nga delluwaat jëlaat ab cër tegaat ko ci loxo Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Sëñ Modou Abdoulaye Fall nee na loolu mi la ci sant bu baax, di la ci gërëm ak mboolem njabootu ku bokkal Cheikh Abdoulaye Fall Ndar di góor ak jigéen. Sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax, bu fépp foo bëgg a egg nga egg fa, ba liggéey bépp liggéey boo xam ne yaa ngi koy yéene sa yoonu maam bi nga mën ko defal sa bopp.
Bis bii jotu naa ne benn bis gënu ko rëy. Kon képp koo nga xam ne sa taxawaay leere na ci nii ba njaboot gi yëpp am di la sant, loola itam kon ñu ngi la ci sant bu baax. Sëriñ Cheikh Ndiaye, yow itam ñoo ngi lay yóbbante cantu Cheikh Sidi Mokhtar ci sëriñ Cheikh Jëmb, ndax man de mën naa mënumaa wàññi li nga xam ne sëriñ bi yónnee na ma ko ci sëriñ Cheikh Jëmb bi mu fi toogee ak léegi. Yoon wu woo xam ne ñëw nañ fa it, Yàlla dogal na yoon woowa dana ma fekk. Kon seeni jëf ba ci kër gi ngeen ko mujj jébbal, mu boole leen ak sëñ Muntaxa, nga xam ne tey jii fu gan mën a jóge ci àdduna, donte da ngaa jóge ci yonente bi, da ngaa jóge ci Yàlla, ak foo mën a jóge, loo tedd tedd, loo fa bàyyi, boo ñëwee fekk ko ci biir kër googee. Kon loolu dafay wone ni bis bii ngeen di def tey jii, ka ko jiyoon njéem moomee tey jii sax na, ñor na, meññ na, ñu ngi koy jëfandikoo, te garab la goo xam ne dootu rag ba àdduna di tukki, te doom bu mujj ñëw itam gën a neex. Kon sëriñ Cheikh Jëmb bi fi sëriñ bi toogee nekk sëriñ Touba ak léegi, Yàlla dogal ñu daje, nun noo ngi toog di teewe, di gis ndaw yi, di gis liggéey bi, di gis lépp. Sëñ Moustapha mi ngoon gu jot ak sëñ Cheikh mi, sëñ Fallou Cheikh mi, ngoon gu jot nooy daje ci kër sëñ bi, bu ñu siyaare si, du ñu yónnee, dañu ñëw.
Keneen ku mu doon ci ñoom itam am na béréb boo xam ne yaa ngi ko fay def, boo nga xam ne boo ko fa defutoon sëriñ bi ko war a def, kon sëriñ bi nga ko fay defal. Kon seen taxawaay lu mat sëkk la. Te it nag du damaa ñëw ci tànt bii seen mbooloo toog fi, sëriñ bi yabal ma ci yéen may wax lu leen neex, déedéet, man weesu naa foofu. Même bu ma weesu wutoon foofu it, ki ma teewal moom weesu na foofu. Te it gëm naa ni dinaa laloo sama bàmmeel, te su ma laloo sama bàmmeel itam danañu ma laaj, te bu ñu may laaj samay cër ñooy wax, du man sama làmmiñ mooy wax. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Kon lépp lu may wax rek, wa ma shahidna illa bima alimna, danaa ko ci sédd itam. Kon sëriñ bi cantam ci yéen amul ab tàmbalikaay, waaye amul ab yem waaye itam.
Mu ngi nuyu ñëpp nag. Njaboot gi nga xam ne moom la bokkal Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Di nuyu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moom la fi Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général di Baye Fall, yebal. Mu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal moo wér te yàgg fi. Di siyaare kilifa gi nga xam ne muy Serigne Mouhamadou Fadilou Fall, ci di jawriñu Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall, ak njaboot gi mu àndal gépp yendu fi. Ñoom ñëpp ànd ak Cheikh Modou Moustapha ak njaboot ak Cheikh Modou Fallou Fall gépp. Ñoom ñëpp ànd teew si fi. Ak njaboot gi nga xam ne mooy njaboot rek Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mi ñu tudde bis bi. Te sëriñ bi yebal fi Sëriñ Mor Talla Fall, mu ànd ak sëñ Fallou Fall Baye ak sëriñ Cheikh Bintu ak njaboot ak sëñ Mourou Ablaye gépp ak Cheikh yëpp. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu lu bare bari, di nuyu bokk yëpp ak xarit yëpp ak wëlëre yëpp, tey sant nag bu baax a baax, ndax bis bi kat fu mu agsi rek ja seen ak jàpp ko fi agsi rek, ndax taxawaay yi moom dara desu ci. Dëgg nag moo demee noonu rek, lu dëgg nag amul solo, waaye dëgg moom